Daal summi ko ci mbubb moom daal ne ci leneen daal la sama xel nangul. Waaye nag maa ngi lay seeral ne la ci mbirum àdduna dootuma ci déggati. May du ma defate ci àdduna, dootuma ci wax, dootuma ci dindi, dootuma ci jëkk, dootuma ci làmb, dootuma ci set. Jox ma nag ay dog yu may ñaan ak jox ma ay julli yu may wettali ko. Sëñ bi ñaanal ko, moo ñaan ko sax mbubbam, mu may ko mbubbam. Ba mu demee toog ndeysaan diir bu gàtt la am tubaab bi siif la ko combat, mu xeex ak ñoom, ñu rey ko ca. Léegi nag pour guddi yii nii moom.
Waaw.
Amadou Ba ci boppam. Macky Sall xam naa ne doonatul waayam, àndatul ak moom, wut na ay niti boppam. Macky Sall jël na ay prosam yi nga xam ne moom li ma ko waxee léegi ci Lat Joor, 14 personnes yi Lat Joor desoon moom dese na ñoo xam ne ay niti kóllëreem lañ. Donte niti kóllëreem lañ, mooy nit lañ ñoo xam ne bu ñu xamee Macky Sall ci njubadeem itam, ñoom Macky Sall lañ bëgg ba bëggaale lu mu def. Bu ñu xamee Macky Sall ci jub itam, Macky Sall lañ bëgg bëggaale lu mu def. Léegi nag gouvernement bu la formé démb.
War naa tax kon nga wax ne kon Amadou Ba gëm nga loolu ñuy wax ni audio bi mooma.
Waaw, man xam nga fi ne nii.
Moo tànc.
Man damaa dépendre ci audio bi donc man ci fee yi ak jëf yi laa dépendre.
Kon da nga wax ni yàgg naa ànd ak Amadou Ba, mais Amadou Ba mosu koo jàppee leader tamit.
Fii laa la wax ne la ah ñun Pastef wala waa Pastef, man tout ñun Pastef, waaye man bëgguma Pastef. Waaw, bëgguma Pastef, man Sonko laa. Damay répété waat di ko man du ma Pastef, man Sonko laa. Man du ma kenn, man Sonko laa. Dégg nga? Moom bi mu àndeek ñun ñi Pastef ak ñun ñii nga xam ne lu Sonko bëgg bëgg nañ ko, fu Sonko jëm jëm nañ fa. Lu Sonko di fexe ngir mu am itam gëm nañ ko, doyloo nañ ko, te ñu xëy di ca gont te ñu xalaat di wax ngir jàmmam ak jàmmi Sénégal. Ñun day ni ñu doon xalaatee moo ñun dañ doon xeex ak Macky Sall physiquement, forcément, ngir mu bañ a def troisième mandat. Amadou Ba di xeex ak moom moralement. Dégg, moralement, ngeen baal ma, moralement, comme ni ko député yi waxee, financièrement, ngir mu bañ a doon candidat. Ñaari combat yii nag bu sottee bokkuñu, mais bu ñu sottee ñoo bokk, ñooy bokk résultat fi ne mooy na Macky dem. Loolu nag Macky Sall xam na ko, ndax boo seetloo keroog Macky bi muy def conférence presse bi ma mujj toog fii ak yow.
Waaw.
Macky Sall wut RFM, wowul TFM, wowul L'Obs, wowul Sen TV, ah, wowul daanaka média yi nga xam. Bu dee Walfadjri, li tax woowu leen mooy naka jekk ñoom daa am ak ñoom problème. Moom média radical la ci kanam. Ci kanam Macky Sall. Ñaanal li tax woowu leen, man li ma gëm mooy gëm ko man mooy dafa defee ne média bii une partie la boo xam ne Amadou Ba moo ko seere.
Ah.
Loolu la gëm.
Amadou Ba moo téye une partie presse bi.
Une partie presse, comme ni ko Cheikh Yérim Seck waxee woon, may nu Ndour Faye. Léegi nag ñoom jàpp ne moom ay nitam lañ, ñoom la téye, ñoom la woo. Muy moom yaa xam mbay mi mu nommé def ko directeur La Soleil, mu woo La Soleil, mu woo Racine Talla bi mu nommé def ko directeur RTS, muy prochain, mu woolu Seneweb. Amaana kenn la ci site yi, mu jël benn site bu ñuy wax Seneweb ngir rafetale ko jotaayam. Vraiment gis nga ko na mu tëddee waxtaan, ñoom ñoo fa wax lu nit mën a dégg. Ñu woo Thierno, mu woo Gadio des Thierno al nakalaate. Abdoulaye Samba Diop, Abdoulaye.
Waaw. Kii sunu grand waay.
Alsan Samba Diop.
Samba Diop.
Kooka candidat am mooy sawaay.
Mamadou Ibra
Mamadou Ibra Kane, moom Amadou Ba mooy candidat.
Mooy candidat.
Waaye ba muy mu koy suwaa comme candidat, daa xamul doon situation ni mu tëddee, waaye Macky Sall la ko tegoon. Léegi boo xoolee li tax wowul te waxul wóor groupe Futurs Médias, wóor yenn yooyu, dafa defe ni ñii favorablement ci wàllu ci waa kër Amadou Ba lañ bokk. Léegi nag foofu maa ngi wax ak patriote lan laa c'est un appel. Si ngeen xeex ak Macky Sall moo gën a yomb xeex ak Amadou Ba. Fii laa doon koy waxee ngeen dégg ko. Xeex ak Macky Sall moo gën a yomb xeex ak Amadou Ba, ndax Macky Sall buy xeex ak yow da lay wan ne da lay wax ne damay xeex, di la wan ne damay xeex ba pare di xeex. Amadou Ba moom buy xeex ak yow da lay wan ne xeexuma, di la wax ne xeexuma, doxee doxee ne wane ne xeexu te fekk mi nga xeex. Waaw, bokkuñu. Gis nga am na ko wax tey ci benn site ma di ko seetaan, muy Aïssatou Diop Fall.
Waaw.
Gis nga ay waxam jooju noonu li mu wax. Man waxam jooju sànniwuma ko de.
Jan waxa?
Dafa wax ne Amadou Ba dafa war Macky Sall. Dafa wax loolu, Amadou Ba daa war Macky Sall. Amadou Ba xaalis la yor, di jënd ba jënd ay institutions judiciaires, di jënd ba jënd ay candidats, Di jënd di jënd ba jënd ay député, loolu la wax moom de. Ci ay waxam laa la nettali.
Waay.
Dégg nga, ndax noonu la nar a jëndee di jënd ba est-ce que jëndul ay résultats? Loolu la wax de. Waxi Aïssatou Diop Fall boobu yi, mosu leen ànd ak moom te mosu ta wax ci yéen lu baax, yéen waa patriote yi. Waaye loolu moom, gis-gis boobu mu am moom baye boo ngeen jóg anticiper ko.
Lu tax nga bëgg a gëm wax jooju, jàpp ni lu ñu war a mën a bàyyi?
Xam nga Abdul Malik ibn Marwan daf ni woon, xam nga Hajjaaj ibn Yusuf, ba mu nekkee gouverneur bi Madinatul Munawwara, dafa ñëw fekk ay borom xam-xam di leen dóor ak tëj ak rey, fekk ci doomu Abdul Aziz bi bokk ak président de la République Abdul Malik ibn Marwan, ma nga fay jàng. Toll ci 11 ans. Bi mu ñëwee di jàpp si ab sëriñam bi koy jàngal xam-xam, mu yeew ko. Bi mu ko yeewee, emprisonné ko. Moom mu dem Omar en tant que xale bu am 11 ans, dem di xuloog Hajjaaj, ne ko sama sëriñ doo ko jàpp di ko tëj ci difu la dara, loolu def jàng di wax xam-xam ni mu ko gisee ci hadiis Yonent bi, nga ne fii di ko wax lu dëgg. Bu ñu waxee nga naan daa dafa contre xilaafa gi, daa bañ Amr ibn Abdul, dafa bañ nu mu tuddati, dafa bañ Marwan ibn Abdul Malik ibn Marwan. Loolu kenn du ko nangu. Daal di bind lettre, moom li muy doon gone, envoyé ko magu baayam bi doon président de la République, muy Abdul Malik ibn Marwan, ne ko follil Hajjaaj parce que sama sëriñ la tëj. Abdul Malik ibn Marwan daal di woolu Hajjaaj ca Dimask, tey jii ci Syrie, moo nekkoon capital bi. Bi ñëwee mu toog, mu ne ko yow loo may doy? Mu ne ko sama doom bi ñu wax Omar ibn Abdul Aziz, sama doom rakk, moo bind lettre bii na naa la folle ndax nga am ay mal contentieux. Mu ne ko xale bi nga xam ne ma sëragut 11 ans la nga bëgg a sukkandiku wax. Mu ne ko déet, suñuy doom lañ de. Mu ne ko duñ sukkandiku ci ñoom ba mu ëpp, parce que ñun ñoo leen jur, lu leen neex neex, lu ñu neex neex, lu leen neex neex nañu, déedéet. Mais nag du ñu leen wan ginnaaw parce que ay xale xale lañ yor, ba lu ñu wax rek ay gone lañ. Duñ def noonu. Lu ñu jox danañ ko étudier ci lu normal. Te effectivement lii bi ma demee samay gëstu, wax na la dëgg. Bi mu baree woo Omar ne ko nag xale nga, génnal ci état bi. Génnal ci état, ne ko xanaa xamoo état bi, Xajjaaj mi xam naa ne ko saay-saay la. Xam naa ne ko bon la, waaye homme d'état la. Général d'arme la boo xam ne dafa yéeme, dafa mën a xeex, te mooy saxal suñu moomeel ak suñu dooneel, te moo la may sécurité, may ñu ko ñun. Génnal ci état bi. Pour Aïssatou Diop Fall li mu wax.
Waaw.
Laa ne la malgré maanaam koo xam ni la yéeneem ak itteem mooy na nu Pastef disparaître, nu Ousmane Sonko disparaître, nu Idrissa disparaître, waaye li muy wax tenir leen ci compte. Waaw, bu leen xool jëmmi kii wax ak la ma daan wax, tenir leen compte ci waxam jooju. Waaw.
Nañ bàyyi xel wax jooju. Ah, yow li nga wax nii moom.
Ah.
Di ñu ko bàyyiloo xel moom.
Waaw.
Ay résultats yu ñu mooy lan moom?
xam nga Waaw, loolu li ma ci jubloo leeral mooy moom la ko wax. Te amaana moom mas na koo dund. Ndax man ñii, man damaa bokk ci ñi nga xam ne 2019 dañoo gëmul ne Macky Sall ko gagné. Ndax li tax gëmuma ko mooy avant ñuy dem di yóbbu suñuy liste ci cour conseil constitutionnel, ki nga xam ne du dara dul ab premier ministre moo nañu juróomi nit ñooy dem présidentiel. Lu ak sey gud mu wax ñu ko te du gisaane kat. Jaaxal nañu. Waaye loolu li ko gën a garaaw lenn la, mooy élection législative yi jàll, Pape Ousmane, boo fàttali ko. Bi nga xam ne journaliste RTS toog nañ ci plateau RTS daal dina day état bi ñàkk na pouvoir bi, ñàkk nañu élection législative yi. Kanaan woo Racine Talla daf na leen bàyyi leen wax jooju, ñun am nañ suñu résultat yi bopp.
Waaw.
Te léegi dañu publier ko. Résultat yi bopp yooyee bi ñu ko waxee bokkut ak yi nekkoon ci terrain bi, te yooyu moo wéy.
Non, mooy résultat yi nga xamante ne ku ci nekk ci état major, yéen sax di ngeen am seen.
Déedéet, ñun amuñu résultat.
Seen QG yoo xamante ne di ngeen def ay remontées de données yoo xamante ne di ngeen ko jot ci seen.
ñun amuñu résultat. amuñu Loolu xam nga loolu remontée de données du ñun ñoo koy am. Loolu li gën a non, li gën a bari mooy yéen presse bi yéen a koy am.
du ay résultats Waaw.
Déedéet, yéen a koy am. Te sa mbokk journaliste comme yow moo toog ci télé Macky Sall RTS day wax ni di ñu jot en tant que ay données, di ay résultats, ñoom ñàkk nañ élection yi, opposition bi gagné na ko.
Waay.
Ñooña doo ne kon ñooñu ay waa Pastef lañ, ay représentant Pastef lañ, déedéet.
Noonu lay demee.
Voilà.
Moo tax ngay ko bàyyee xel.
Moo tax ma ni Waxam boobu danir leen ci compte te bàyyi ci xel bu baax a baax a baax a baax. Jóg leen, jóg leen, jóg leen, jóg leen, jóg leen, ndax koor ngeen di am ay élection présidentielle bu soobee Yàlla. Koor ngeen koy am. Te koor ngeen koy am, dama koy wax di ko waxaat. Gis nga ajjuma Mooy julli moo gën a màgg ak timis, te ñaar yëpp farata la.